رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من اكتفى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala Yàlla na nu boole baal, di leen ndokkeel bu baax ci chehru Ramadan al mubarak bi nga xam ne ñu ngi ci. Ñu ngi leen ciy ndokkeel te ciy ndokkeel jullit yépp, di ñaanal way dawlu yi ngeen xam ne dañoo nekk barzaq, yal na Yàlla def seen bàmmeel doon rawda min riyaadil janna ci barkeeb chehru Ramadan al mubarak bi ñu nekk. Di am mbégte, kontante ci ànd ak yéen ci seen Rewmi TV bi. Ñuy ñaan Yàlla mu defal nu fasaxatu ak balaaratu ba lépp lu nu fi wax mu amal ñu njëriñ te amal njëriñ ñi koy dégg, bi jaahi sayyidil wujud sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ñëwoon ci waxtaan yi nga xam ne ñoo fi doon jaar depuis koor ga ba tey, ñuy door a agsi ci ñun. Ñuy jaajëfal mbokk yi fi jot a jaar ñépp, di rafetlu bu baax taxawaay yi ak xam-xam bi, di ñaan Yàlla, Yàlla na leen dolli te Yàlla na leen gën a defal ak ubbi bi jaay ak ubbeeku bi jaay sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Ñu doon sàkku ci ñun tey ñu ñëw waxtaane xaswatu Badar, ndax xam na ne tey la 17 ci weeru koor, te 17 buñ ko waxee ci weeru koor rek, xel yépp day dem ci xaswatu Badrin, xel yépp daf ciy dem. Xaswatu Badar moom dañ bëggoon waxtaane. Ñu fas yéene ko laytaaye nag lenn ci jaar-jaar yonent bi ba bi mu xaswatu Badar di am, ñu jéem koo tënk ci num gën a gàtt, ndax yonent bi mu ngi gaanee jamono Màkkatal Mukarram, 12 ci weeru gàmmu, ci ñaari wayjur yu tedd muy Abdullah ak Amina. Mu ngi fa juddu it ci at man doon tuddee amul fiil, xam ne moo ci leen bëggoon a mab Kaaba ga. Bi mu ganee jamono Màkka la màgge ba doon mag. Noonu nag koo xam ne waa Màkka gépp lañ ko doon dàkkentale Muhammadun Sadiqil Amin. Ñaari jikko yooyu ne woon ku wóor la waaye ku dëggu la. Sadiq la woon, nit ku dëggu la woon, ndax lépp luy caaxaan nekkoon da ca newut woon, lu du doon dëgg du ko wax. Ku wóor la woon, ndax lépp lu ko nit dénkoon, moo xam alal la, moo xam secret la, dina la ko sàmmal te doo ko gis wala nga dégg ko foo ko bëggut. Kon kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam awaa muy doon ab yonent. Foofee nag la màggee ba ami fa lim am, takke fa soxna, doon dem nag xaaru Xiraa di fa weetal boroomam subhaanahu wa taala, doon jóge Màkka di fa dem di fa weetal boroomam subhaanahu wa taala. Foofee la ko Seydina Jibril alayhi salaam fekk, indi ko waxyu bi muy risalatu nubuwa, daal di ko fa fekk. Mu tàmlee woote nag jëm ci sun boroom subhaanahu wa taala. Boobee nag ci la tàmlee am ay jafe-jafe ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon Màkka wala Quraysh, ndax ñoom Abu Jahlin, ñoom ñëpp, Abu Lahab, ñooñu Dañ doon gëm jaamu yàlla yeneen yu dul Yàlla. Bi Seydina Muhammad ñëwee nag di leen woo ci diine lislaam, ñu jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaale keneen ku dul moom, ñoom nangu wunoo dégg lu mel noonu, nangu wunoo dégg lu mel noonu. Ñu koy tuumaal ca wax ja, naan ko kazaab la ak lu ne ñu wax ko ko, day wax lu wéru rek, ay léeb la fi indeek lu ne ñu di ko ko wax, day njabar, lu ne ñu wax ko ko. Te ñoom ñi ko waxal lool, bi mu doona ko def yoneen, ñoo ko joxoon ñaari jikko yi noo xam léegi, ñoo ko neen as-sadiq la, amin la. Koo xam ne nag ci jëflante nit ñi danga cee doon sadiq, doon ci amin, boo demee bay toxale dara ci seen Borom subhanahu wa taala, yaakaar naa sadiq wala amin foofu la war a gën a fese. Bi loolu amee, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkoon Màkka ak ñoom ci situation boobu, ñu tàmbali nag doon ko xatal, ndax li mu doon woote bëggu noonu koo dégg, te moom amoon na ndigalul sun Boromal woote ko. Mu doon woo ñi ko gën a sës, ay xaritam, ay jegeñaaleem, ay niti boppam. Waaye nag boobu Abu Talib mu ngi Màkka, doonoon baayam, baay te xam boo xam ne ñépp a ko bàyyi woon xel, te la ko doon défendre, doon te dugg doon ci lislaam. Sayyidatuna Xadija it nekkoon fee ci wetam, doon jigéen gu mën góor, doon ko taxawu ci lépp loo xam ne soxna dina ko taxaw boroom këram, ak lépp loo xam ne lislaam soxla woon nan ko, mu doon ci def lépp lu mën. Ba bi ñuy génnee ñoom ñaar àdduna, ñu koy tudde amul xuzn, yéefar si nag gën a am aksi, gën a mën a lor yonent bi ak ñim àndal. Lor ya ba mu gënee metti ci ñoom Bilaal ak saxaaba yi, demoon na fi Xabasa, gàddaaye Màkka dem Xabasa, ngir yaakaar ne xañ na foofa lay gën a mën a amee jàmm pour mën a woote. Ba mu demee, ñu gàttandu kooku xeer la ca xew, ba mu dellusiwaat Màkkatal Mukarram. Ci kaw loolu lislaam ji nit ñi gën a dugg. Léegi nag ñee ngir mën a taxallus, ngir mën a set ci moom, ñu woote ci Daaru Nadwa ne nan la ñuy def daal ba kii ñu fexe nag ba benn yoon ñu mbiram yi muy woote daal, ñu fexe ba dootu ko fi woote. Boobee nag proposition yi bari woon na, dañ ko war a def nii, dañ ko war a def naa. Fan mu yéen a juboo rek mooy nan tànn ci giir gu nekk benn waxambaane, jeune bu am doole, bu sam sawar, ñu joxandoo leen ñoom ñépp ay jaasi yuy ñaw, yebal leen ñu dem ca moom rayandoo ko benn yoon. Su ko defee giir gi mbokk duñu mën ne kenn yéen a ko rey, liñ mën rek mooy laaj diye, su ko defee ñu jox leen ko. Ñu jubboo woon ca xalaat booba ba bi ñu ñëwee këram jour guddi gi ñu ko war a sottale atte boobu ci kawam, ci la ko sunu Borom nag jox ndigalal mu gàddaaye Màkka jëm Madinatul Munawwara, xamal ko ne gaa yaa ngi lay fexeel, waaye nag na waaj gàddaay. Mu àndoon ak abu xaritam Abu Bakar as-Siddiq, ñu jógee Màkka dem jaar foofu dem Madina. Ak ba ñuy dem, gis ngeen yoon woonam tare woon. Ñu jóge foofu xaaru sawru leen dugg, doon fa làqu bi leen di xëñtu. Nga xam ne liñ ko dénkoon lépp sax dafa jëloon Ali bàyyi ko ci néegam, ndax bëggu doon yóbbaale alali nit ñi. Seydina Ali fanaan fa. Yéefa si bi ñëwee wër kër gi, seen borom yi roof leen ay nelaw, mu génn romb leen di jàng yaasinam ba ak di jàng yaasinam. Wajaxalnaa bayn ba mu agsee ci wajaxalnaa baynahum suddan min aydihim suddan fa axshaynahum fahum laa yubsiruun, ñoom ñëpp ñu nelaw, gisatuñ ko, mu daal di romb jàll. Ñu yéefar yi soxama yi teg alal ju rëy ci ne ku ko gis, ku ñu mën a xëñtu ñépp xëy war fas yi, ñi sol seen tànk dugg ci àll bi, mu dem xaaru sawru làqu fa. Ñu bin demee ba agsi ca kéemaan ya fa seen borom dogal, tax ya fa ñëw tàgg lind ya fa jargoñ ya def yépp rek, seen borom def ko ngir sàmm ko te aar ko. Noonu ba jógsee mu daal di àgg Madinatul Munawwara. Fekk nag saxaaba yi it kenn ku nekk noo mën a def rek ba dem def nga ko, ñi bàyyi nag bàyyi fa seen alal ak seen lépp, dem rek wuy ji seen borom subhanahu wa taala. Waa Madina muy al ansaar it bin ñëwee ñu accueillir leen, Dalal leen, tatagal leen bu baax a baax a baax a baax. Bi loolu lépp amee nag, ñu dem Màkk Madina. Ban fa defee ñaari ca ñaareelu at ba, ci la raswatu Badar bi amee woon. Ban fa defee benn at, ca ñaareelu at ba ci la raswatu Badar amee woon, ñu di ko tuddee Badrul Kubra, ñu naan Badrul Xitaal, yawmul Furqaan, yépp da cee ajoon. Badar mu ngi amoon ci 17 ci weeru koor ci atum ñaareel gi ci gàddaay gi, mu tolle woon ak le 13 mars, 13 ci weeru mars ci atum 624, 624 milaati. La ko waraloon ya ca xewoon mooy, waxoon na léegi ne jullit yi bi ñuy gàddaaye Màkka dañ fa bàyyi woon seen alal, gàddaayoon dem. Ca gàddaay googee nag, bi ñu amee ca ñaari at ya, ci leen dégg ne ñu xam ne léegi Abu Sufyaan génn na Màkka wala jóge na Sham jëm Màkka, yor ay njëkk, mooy ay gileem ak i sëf la ca aju yu bari, marchandise yu bari yoo xam ne alal yéefar si moo ca nekk, muhajirin yi, astafurlah, alali muhajirin yi ñi gàddaayoon Màkka jëm Madina, seen alal a nga ca yoon yéefar si lañ koo jëloon. Léegi nag li doonoon xalaat bi jamono ba mooy ñu taxaw ngir kar dogale njëg yooyu, giléem yooyu ña ànd ak ñoom ak marchandise yooyu, ñu bëgg koo dogale ngir défendre àqi jullit yi yor, yi nga xam ne yi Xuraysh ñoo ko jëloon ci ñoom, ñu bëgg koo nangu. Loolu biñ ko defee, yonent bi nag bi ñu xalaatee lool, mu jokkoo ceeg jullit yi ñoom ñépp, muy ànd ak moom ci samaan wa taa, ñu topp ko ca lam wax, ñu nangoo xeex, taxaw jëlob dogal ngir défendre diine, défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la kii bi tàmbale woon. Waaye nag Abu Sufyaan bi mu yégee ne jullit yi ñu ngi def pexe ngir kar leen, xibaar bi dafa puset ak ci moom. Dafa dawale jur gi, fexe ba rawale ko ak marchandise yépp, mu dawal, mu raw ak moom. Ba pare nag jël ndaw yebal ko mu dem Xuraysh di sàkku ndimbal ca ñoom. Mu wax leen li nga xam ne ñoo xew, xamal leen ne jullit yi dañ leen a bëgg a kar. Doonte raw nan nag, bi jullit yi génnee ngir xeex a yéefar si, bi génnee waa Quraysh ngir xeex ak jullit yi, boobu gis nañ ne Abu Sufyaan ci ne, mais ñoom dañoo mu jël dogalum ne dañuy dem rek far nag xeexi ak ñoom, dañuy dem far ak li ci sunu yéene, su ko defee ñu jàmmaarloo ak ñoom, xeex ak ñoom, bu ëllëgee duñ ko xalaata def. Jullit yi ñoom it daal di waaj armée bi, Seydina Muhammad jiite ko, ñele Amr ibn Hisham jiite ko. Ñu am armée boo xam ne ci jullit yi amoon na 313, 313 ak ñaari fas. Jullit yi amoon ko, am ci ñu ca yokk, am ci yenn téere yi yu ci boole 70 giléem. Bu dee yéefar si nag, ñoom leen amoon 1000 xeexkat matal na ko, waaye ay fas ji 100 jàpp 200 it matal na ko. Bi xeex bi amee, la ca perte, la ca faatu ci jullit yi 14 moo ca jotoon faatu. Ñi jóge woon Màkka ñëw Madina, ñu leen di tudde almuhajirin, juróom benn faatu woon ca, waa Lansaar juróom ñett faatu woon ca. Bu dee yéefar si, ñi ca faatu woon, 70 nit jotoon na cee faatu, ñu jàpp caa jàpp prison yeneen 70 ci ay nit. Kon dañoo giseen ne Ñi jiite woon Quraysh, daanaka jullit yi kenn ku ne ñett mën nga doo xeex ak ñett daanaka ci nit. Xeex ba nag mujjoon ci jullit yi mu gañe, jullit yi moom ñoo mujjoon gañe ci xeex bi yéefar si, ndax gis ngeen résultat bi wax léegi ci ñi ci ñun rey. Ñu rayoon seen njiit Amr ibn al-Hisham, ñoom yéefar, ñoom waa Quraysh ñu rey ko. Ba nu ko reyee nag, ci la jullit yi am ndam ci ñoom daanaka, ndax xam nañ ne xeex bi bi muy bin demee diggante ñoom ñaar bin dasee ca fi ñuy tuddee Badar. Moo tax Badar benn teen la boo xam ne mu ngi bu siiw wu ne diggante Màkka ak Madina, fa lan daje woon ngir fas yéene fa amale xeex boobu. Moo tax ñu koy tuddee xaswatu Badar. Lan njëkk a def mooy li ñuy tuddee kooraakoor wala jaamaarloo kenn kenn. Jullit yi génne ñett, yéefar si génne ñett, ñu jàkkaarloo. Ñooñ jullit ñi gàññee ñett ñele, ndax ñaar ñu njëkk ñi, Omar, astafurlah, Abu Bakra, Seydina Aliyin, ñoom doonoo rey ñan doon xeexal. Abu Ubayda ibnu Amir ibnul Jarrah jamante ak kële, ñoom ñaar kenn ku nekk sa ñooñ ñëw meeb andi ci sa ñooñ, nga xam ne moom sax ba mu ci jógee ci la génne àdduna ca jam-jam boobe. Yéefar yi nag xam ne kooraakoor bi bu continuer du sotti ci ñoom, ci lañu jaxasoo attaqué jullit yi, ñoom ñëpp ñu songoo. Ñu songoo nag, ci la xeex boobu loolu ñu doon wax léegi dalan di am. Jullit yi nag mujjoon gàññe leen gàññe bu metti, ne résultat final ba dañuy mujj rek ne jullit yi ñoo mujjoon am li ñuy tuddee ndam ca xeex boobee. Bi loolu amee, gis nañ ne xeex bi it am na ay résultats yu am solo yoo xam ne da caa mujjoon juddoo ci biir après xaswatu Badar, ndax jullit yi ci seen bopp amoon nañ ca ndam lu metti ci xaswatu Badar. Ñoom ñoo mujjoon gàññe. Bin gàññe it, seen doole, seen force mujjoon yokk, jullit yi mujj am doole, am kàttan. État islamique boobu nag mujjoon doon loo xam ne kàttanam ak turam dafa mujjoon siiw ci mbooleem giiri arab yeneen yépp, ñépp mujj di leen bàyyi xel, ndax xam ne jullit yi gàññe nañ waa Quraysh, mbooleem giir yépp nag tam di leen bàyyi xel. Kon loolu benn résultat la boo xam ne daf koo andi woon, ñu am ndam. Ñaareel ba, seen doole, seen kàttan dal di tasaaroo, nga xam ne état islamique bi dafa mujjoon siiw ci mbooleem giiri arab yépp. Bokkaatoon na ca ñoom ñëpp dañ doon seen wàllu iqtisaad dafa mujjoon yëkkati ko, seen économique jullit yi ci la mujjoon am doole, ak seen madda, seen côté matière yépp. Économique bi, xam ngeen ne jullit yi dañoo gàddaaya Màkka am at, dañoo gàddaaya Màkka ñëw Madina, def fi at. Ca ñaareelu at ba bi ñuy ñëw, seen alal ak seen lépp doon ko bàyyoon Màkka. Kon économiquement doon taxaw, ndax waa Ansaar ñoo leen dalaloon, ñu bokkoon lan amoon. Bi xeex bi amee nag, danoo jëlaat ñoom, danoo gàññe ci ñoom ay ganaim, ñu jot ca ay fas ak ay jumtukaay yu bari nga xam ne day yokkati seen économique. Bokkaan na ci affaire madda, matière, xeexukaay yi, xeej yeeg jaas yeeg yépp, ñu muñ nanguwaat ko ci ñoom, nga xam ne kon xëy na lan manqué woon doon koy amaat ci xeex boobu. Ginnaaw bi mu jàllee, seen côté yooyu ñoom dañ caa taxawaat bu baax. Li ko waral mooy ganaayim yi nga xam ne dañ ko amoon ci alal yooyu, ci seen alal yi, seen jur yi, nga xam ne ginnaaw danoo nekkoon ci ñàkk gu metti, waaye bi xeex bi jógee daa mel ne da leen andi ci am. Kon loolu moom ci côté jullit yi résultat yi loo xam ne moom moo leen ko andi, nga xam ne ak ñan ñu ci rayoon, waxoon nañ ko léegi rek, 14 ñi ci shahidoon, ñi ci jóge woon ci muhajirin yi ak ansaar yi, lépp moom lañ doon wax léegi. Bu fekkee ne nag ci côté Quraysh, Mooy côté yéefar ñi bokkoon ci waa Quraysh. Ñoom résultat ban njëkk am ci kii mooy perte gu metti, ñu baree bari ci ñoom faatu ca xeex ba, ndax seen njiit yi ñu bari ci xeex boobu lañ leen reyoon. Ku mel ni Abu Jahlin, Umayyad ibnu Xalaf, Utbatu ibnu Rabia, ñu bare bari ci ñoom ci lañ leen reyoon. Te xam ne demoon na ba ñan reyoon ci waa Quraysh jot na toll ci 70 nit ñoo xam ne ci xeex boobu lañ leen mujjoon a rey. Ñan ci jàppoon it ci kaso toll woon ci 70 nit ci biir xeex bi. Waaye ñooñu jàppoon, yonent bi daf leen a teggaloon ay solution ngir ñu muñ na mucc ci njàpp googa. Bokk na ca solution yooya, waxoon na ne ñooñ ñu jàpp nañ leen laaj ak njot. Njot gi nag benn mën naa doon benn bu ne, mën naa doon lu ne ci ñaar yii. Benn, ku am alal na ko joxe ñu ba ko, ñi amut alal, limbu alal boobu ku ko amut mu jël ci jullit yi 10 nit jàngal leen ñu mën a bind, mën a liir. Su wóoree ne mokkal nañ bind ak liir, moom it ñu ba ko. Am ci ñoo xam ne nii nag amunoon benn ci ñaar yooyu, amun woon alal waaye mënu noon a jàng bay jàngale. Ñooñu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaan di leen jéggal. Kon loolu ci xaswatu Badar ci la jullit yi sottale woon lu màgg lu am solo loolu nga xam ne mooy xeex bi njëkk ci jullit yi ginnaaw bi gàddaaye, mooy xeex bi ci njëkk, te it mooy xeex bi nga xam ne bi mu ñëwee moo taqale diggante lu war a am ak lu war a amut, moo taqale diggante dëgg ak ab safaan, moom xaswatu Badar. Ndax dafa mel ni la jullit yoo ñàkkoon muy néew doole, bi xeex bi jàllee dañ koo amaat, dañ ko rattrapé. Saxaaba yi nag ban koy def ci weeru koor la leen fekkoon ñu wooroon, waaye malgré li ñuy woor woor, ñele ñoo leen ëppoon ci lim, ëpp leen i jumtukaay. Waaye saxaaba yi dañoo am lu ñee amu doon, mooy lan? Ak doyloo seen borom ak ragal seen borom te wóolu seen borom subhanahu wa taala. Ragal Yàlla googu ñu amoon ak doyloo seen borom gën amoon, wàkkilu ci seen borom, moo leen mayoon ñu mën a am ndam lu mag lii. Ndax xam nga ne woor di xeex ak ñoo xam ne ñoo la ëpp moyen, ëpp la mbooloo, ngeen gañe leen ci nii, loolu day wane rek ne ñu dëggu woon ci leen nekkoon lan, ba seen borom subhanahu wa taala fekki leen ci ndam lu am solo li nga xam ne moom lan muyoon def. Ban ci jógee, turu lislaam continué nag am doole, ñépp tam di leen a bàyyiwaat xel ndax ndam lu léegi loolu nga xam ne amoon nan ko. Te xam ngeen ne dafa doon xeex boobu bu yéefar yi jàllo gañoon, fa la lislaam di jaare di sey ba faw. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko ñaan boroomam ci xeex bi, di ko ñaan, di ko xamal ne ko mbooloo mii day ñu lay jaamu, bu ko fi ñiy jëlee day daanaka kenn dootu la jaamu ci kaw suuf. Doon ko ci ñaan ñaan yu ama am am solo ba seen borom subhanahu wa taala nangu seen ak ñaanam ngir sàmm lislaam, waaye ngir sàmm it saxaaba mi. Loolu nag leen la ci xaswatu Badar. Sëriñ bi mu ngi nu ko doon nettali ca jës bu fam naan: xad xaama xayrul basar wasta xiyaari zumar ila sawa takaburi kal badri wastal anjumi, yowman bihi stada nidaal, yowman bihi stada alxitaal, yowma taxaatu fi rijaal, yowma rida wal wajal. Ba ni mu agsi ci tanaazaul mawta maan wal kullu minhum sajaa yabxi liqaaw yusraa li xubbi maahil xumam. Buñ xoolaatee bayit yooyu yépp, dañuy gis rek ne Seydina Muhammad taxawaay bi mu amoon ci xaswatu Badar Saxaaba yi wër ko ni biddiw yi wër weeru Badar, mu ne ci digg bi doon xeexandoo ak ñoom, te mu toog rek na leen xeex leen, waa daa bokkoon ci digg bi. Mu doonoon bis boo xam ne xeex bi metti woon na lool, rayante gi taran lool. Jour boobee ci leen xamoon dëgg dëggi góor ñi ñooy am, nga xam ne ngërëm ak jàqare lépp moo ci nekk. Bésu boo xam ne nii ci la fierté amoon, mbégte, njub lépp ak yëkkate kook defaru mbir ci képp koo xam ne nii nag nit ku jub la woon. Bésub njéggal bés la boo xam ne ña ka teewoon ñépp seen boroom daf leen a jéggaloon, nga xam ne dañ caa teewoon doon rayante ngir seen boroom subhaanahu wa taala, seen bàkkaar yu mag yépp seen boroom mujjoon jéggal leen. Nga xam ne gaañu baax ñi, boroom yiw yi, saxaaba yi ñoo ca daje woon ak gaañu bon yi nga xam ne boroom yi lool rek lan am. Waaye nag ban dajeek ñoom ay gaynde lan doonoon yoo xam ne nii seen yitte yépp moo doon doonoo amoon yitte ju yëkkateku ngir mën a taxqiiq liñ bëggoon. Xooluñu woon ña nee toll, xooluñu ña lee am, mais ñoom liñ bëggoon ak leen am lan xooloon. Jëloon dee, kenn ku ne bu fas yéene woon a dee bàyyi sa moroom. Ñooñu nag ñu lu kon loolee, yaakaar naa saxaaba yi ngëm Yàlla gan nekkoon moom la Boroom subhaanahu wa taala wuyu si fekk leen ci ñu gën a mën a taxqiiq leen bëgg. Xam naa dañuy tuubaat bu baax rek di ko yemale foofu, ndax liñ nu waxoon sax ci audio yi jéem nañoo tënk lool. Ku ko déglu xam ne dañu doon tënk rek di def ay joxoñ, ndax doo taxaw seen di sara, mais dangay def ay joxoñ, ñi koy déglu mën cee jëriñu, mën koo gën a yaatal. Ndax ñu ngi doon wax audio yi 15 minute jàpp 20, daa mel ne daanaka àgg na 30, daanaka wala jege na ko. Kon dañu leen di tuubalaat bu baax rek, di jéglu ñëpp tey jégal ñëpp, di ñaan Yàlla mu gën noo yokkal fasaxa, balaaga, inshiraahu sadri, xam-xam bu wér, bu wóor, bu am barke bi jaay seydi wuju sallallahu alayhi wa sallam. Li ci jub Yàlla la, lu ci dëng liggéeyu doomu aadama, ñu xam ne laa yaxlu min al axtaa. Maa ngi tuubalaat ñëpp, di jéglu ñëpp, di baal xaq ñëpp, tey balwaat xaq ñëpp. In uridu ila al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا.